Am défaite bi gën a rëy ci défaitam, ndax li mu bëggoon, li gënoon a am solo ci loi bi mooy li ñuy wax détention préventive. Mooy suñu nee Ibrahima Thiam mii dañoo soupçonné ni kii terroriste la, ñu mën koo dem téye. Waaye mu ne woon dafa bëgg ñu téye ko lu mat 90 jours pour que police mun a def liggéeyam. Assemblée nationale dafa rejeté loolu, parlement britannique dafa rejeté loolu, ne loolu c'est un abus contre les libertés. Munoo téye nit, inculpé woo ko, jugé woo ko 90 jours, 3 weeru Yàlla, nga ne yaa ngi dem wër ay preuve. Muy woon défaite bi gën a rëy bu Tony Blair am ci carrière politique am. Ñun nag Sénégal, Macky Sall ak ñi mu àndal dañuy dem def li ñuy def, liggéey ci ay weeri weer, xëy rek ne procédure d'urgence. Est-ce que xam nga Sénégal yi xam nañ ñuy procédure d'urgence? Mooy lii Assemblée nationale, ndeysaan góor gi Moustapha Niass, buñ ko joxee, jox ko ndigal nag ne ko lii lu jàmp la. Mu mel ni dafa am ñu taxaw buntu Sénégal nag yor ay bombe di waaj a éclater. Ñu ne ko lii lu jàmp la, il faut ngeen voté ko tey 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 tey, gën saa gudd ci 5 fan yi, il faut ngeen voté ko, il faut ngeen jaaree ko commission, pare woote Assemblée nationale plénière pour ñu wote loi bu toll nii. Loi bu toll nii, foog nga ni waroon nañ ko mën a woote te askan wi kenn xamu ci dara. Loolu war na am ci réew mel ni Sénégal? Une loi comme ça nga ne da nga koy wote en procédure d'urgence. Wax naa leen Grande-Bretagne fi mu jaar, foofu la États-Unis jaar, foofu la France jaar, foofu la keneen ak keneen. Te ñooñu ñi ngay jonkanteeg, ñi ngi am problème terrorisme tous les jours, waaye teewul jaaral nañ mbir mi fi mu war a jaar ba ñu wote la ñu war a wote te nañ ko war a wote. Ak dafa am ay xarit, dafa am ay kilifa. Ay kilifam nag ak ay xaritam du ñuy sénégalais ak koo munti doon, du ñu kilifa diine. Kilifa diine yi dañ leen di essayer manipuler rek. Bu gaawee waax de waaxu dem, bu wéeteeg ñoom ne leen sama adversaire politique nii la mel, nii la mel, moytu leen ko, terroriste la, dafa bañ ñii, dafa def lii, jëfandikoo rek. Waaye jox leen lu toll ni tarfata ayn ci cër. Du ay conseillers sénégalais, déedéet. Tony Blair moom ma tudd tey bokk na ci ñi nga xam ne ñooy xalaatal Macky Sall. Kooku nga xam ne moo def loi bi ni mel, nga xam ne ba léegi débat la ci Grande-Bretagne, mooy ki nga xam ne tey moo yor noppu Macky Sall. Diggante 2017 ak léegi ñëw na fi gën saa gàtt ñeenti yoon: novembre 2017, février 2020, mars 2021 bi. Te saa su ñëwee nag dina tëjoog Macky Sall. Lu jafe sénégalais yépp, saa su ñëwee dugg leen internet léegi ngeen def visite Tony Blair au Sénégal, dina tëjoog Macky Sall. Tony Blair nag ñëpp xam nañ ko mu doon ci manipulation ethnique. Ñëpp xam nañu la mu jotoon liggéey ca Bosnie, Kosovo,